Waaw, salaam gars yi, maa ngi siyaar ñëpp. Di def benn enregistrement rek ci fii ma toll nii ci géej gi. Rien que du lenn lu dul am message boo xam dama koy lancé. Ki ma koy lancé nag mooy président de la République Macky Sall. Macky Sall, dama bëgg nga xam ni dafa am loo xamante ni dañ koy yàgg xeex, yàgg koo bëgg, tey ba Yàlla jox nu ci ndam. Te it sunu ndam gi nga xamante ni mooy élection législative yi, mu doon cohabitation boo xamante ni dañ koy yàgg xeex ba Yàlla jox nu tey li mu nu si jox. Seen wuruj yi, seen waraj yi ngeen doon def, yëg leen ni loolu jeex na. Gis ngeen sunu majorité, incha Allahu rabbi, dañ koy jël assemblée, ci mu leen di neex, ci mu leen di naqadi, bu soobee sunu Borom dañ koy jël. En fait, li ma bëgg ñu xam ko mooy Macky Sall, yow sa bopp, bu fekkente ni sa jàmmi yaram nga bëgg, bu fekkente ni jàmmi réew mi nga bëgg, bu fekkente ni say jàmmi mbokk nga bëgg, li ngeen di xeeñal de du xeeñ. Te it même bu xeeñee du neex ci yéen, yow ak ñi la wër. Même bu xeeñee, billahi wallahi taalahi, du neex ci yéen. Sunu victoire dañ koy jël ci par force, muy neex ak muy naqati. Ñun pare nañu pour sunu bakkan bii ñu joxe ko ngir ak ëllëg sunu ay njaboot mën a ñëw dund ci dund goo xamante ni tey ñun dund nu dund googu, mais bokk na ni ci ñi nga xamante ni tey ñoo ko xeex. Macky Sall, ma wax la ni la déglu nu ma Sàmb, déglu nu ma Demb, ku dul Ousmane Sonko mu sell mi Al Amin la ñuy déglu. Te it ndigal la ñuy xaar ci moom. Lu mu nu jox lu nekk nu jël ko, lu mu nu jox lu nekk ñu jëfe ko, lu mu nu wax lu nekk pare nanu pour ànd ak képp ku mu mën a doon nga doon patriote ci lu mel noonu. Mais yéen fan ngeen toj ba yéen ngeen li moo taxaw ni victoire bi yéen da ngeen ko gagné? Yéen fan ngeen toj? Wala da ngeen yaakaar ni Sénégalais yi ngeen doon waxal démb ak Sénégalais yi tey benn lanu? Booba sax ngeen jume. Li wóor te wér mooy takkal sa bagage, yow ak sa njaboot, ci nii nag wala ci nale, parce que yéen da ngeen di dof doflu. Mais gis nga dof doflu gi ngeen di dof doflu, dafa fekk ngeen fekk ay nit yu dof doflu ba wér, xam naka la nit di dof dofloo ak naka la ñuy faje nit. Dama bëgg mu leer seen nopp ni su ngeen bëggee ci réew mi jàmm, parce que amu ci dara loo xamante ni tey dinañ jóg pour intention def ko, ma Samba dina téye wala ma Demba dina téye, parce que bu dee armée xam na ni dan la gagné, bu dee police xam na ni dan la gagné, bu dee gendarmerie xam na ni dan la gagné, bu dee sëriñ si fi nekk it xam na ni dan la gagné. Ñaar rek moo am: soit nga jaar ci palanteer bu ndaw bi, ndegam bunt bi mënatoo ci jaar, wala it ñu tëjal la bunt yëpp ala kulli alin, parce que yéen moomu leen nit ñi, tey du ngeen mosa moom nit ñi. Pour lan dañ koy yombal? Nga yaakaar ni dañ koy yombal ni pour nga continuer même élection 2024, nga forcé ni da ngay def sa troisième candidat. Après même bu nu gagné nga ni non non, man maa taxaw gagné, nanu xaar ko, xaaru nu ma Samba, xaaru nu ma Dem. Yéen même seen télé naafeq yi, même seen journaliste naafeq yi, bi nga xamante ni élection bi jot na, xam nañ ni gagné nañ leen. Loolu nag damay woo bépp Sénégalais, bépp nit boo xamante ni woote woon ngay Wollu ak Yewwi ak képp koo xam même boo wootee la Macky Sall te bëgg jàmm ci réew mi, taxawal nga préparé te xam ne sunu victoire dañ koy jot ndegam sopp na sunu Borom. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi Al Amin, dama ni yow la ñuy déglu, yow la ñuy déglu, te it sa ndigal la ñuy xaar. Mais nag am na ci loo xamante ni la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax, loolooy li am. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum da doon wax ni nit ki fulla bi mu am ba téye ooram, gis sa përëm bëgg koo nangu pour boole ko ci ooram, amal fulla gu day ni raw li nga xamante ni moom la ko ooram jaral, na la ko sa përëm jaral. Fulla nag mooy jaay Dakar, sinon ko lu ko ñam rek, lu ko mooy rek ma ñam jeexal ko. Daanu xeex ak yéen ci zahir, daanu xeex ak yéen ci batin, te taxawaay bi ñuy am tey mooy ëpp taxawaay gi ñuy am de suba, mooy ëpp taxawaay gi ñuy am gannaaw suba, parce que ñëpp xam nañ ni addina bi yëpp xam nañ ni Afrique jot na pour seen doom jot li nga xamante ni moom la ñu moom. Xoolal boto yi, xoolal boto yi tey. Gis ngeen gaa yi, fii mooy Guet Ndar, yoon bi mooy Jatara, fii la gaal yi daan nappe. Xoolal tey jii, xoolal tey jii boto yee ñu wax ni Ñooy bateau yi nga xamante ni ñooy nekk ci wàllu gaz bi. Tey fii gaal yi doon dem, amatul benn gaal gu ndaw goo xamante ni mën nga dem fi nga daan dem, mën nga dem fi nga daan dem. Ngeen daan jàpp doomu Guet Ndar yeeg doomu Ndar yi di leen naxe bël bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Loolu jeex na. Yéen bu ngeen xoolee signe vote bi ni mu demee, ngeen xam ni loolu jeex na fi takk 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 takk, parce que seen fen yooyu dootul leen ko may lu day na tarfatal ay, dootul leen si may lu jëm loo xamante ni xoolal dafay doon yota. Yëg leen ni bu fekkente ni da ngeen pare pour poqati, pare leen seen bopp te xam ni billahi wallahi taalahi jël nañ sunu bakkan bi tay la ko ngir ak sunuy bëgg-bëggi njaboot, jël nañ sunu bakkan bi tay la ko ngir ak Ousmane Sonko mu sell mi, Al Amin bi nga xam moom la addina yëpp di yaakaar, Afrique am ci ñoom, ci moom njortu bu rafet ni fépp foo xamante ni taxaw na fa am na lu mu mën a changer ci Afrique. Yëg leen ni loolu duñ ko bàyyee ma Samba, duñ ko bàyyee ma Demba. Mais li may wax mooy samay mbokk patriote yi, fépp fu patriote nekk, réveillez-vous, armez-vous, taxaw leen, ñu bokk taxaw déglu ku sell ki. Billahi wallahi taala, lu mu nu digal bu dee midi, bu soobee sunu Borom, xoolal balaa 13 heures bi jot dinañ ko régler, incha Allahu rabbi. Ñu ngi jox ñëpp rendez-vous, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di wax ne allahumma inni aqraba min kulli garibun wa akrama min kulli karimun wa awjuda min kulli jawadu wa ahfazu min kulli hafizu wa lutfi min kulli lutfin bi haqqi ismika ya latifun. Allahumma latifun bil ibadi yarzaqu man yashaa'u wa huwa aliyul azim. Ndam rek ndegam soob na sunu Borom. Ñu ngi ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.